Responsabilité boo xam ne da ngeen koo bokk mooy lan? Tabax benn société, muy tabax famille. Parce que da ngeen di sëy pour fas yéene am njaboot. Njaboot googu nag, na kenn ku nekk xam ne responsable, maanaam responsable la ci pour la nga bëgg ci sa moroom nga am ko. Loolu bu ngeen koy def mooy da ngeen jéem a rafetal seen sëy, xalaat na da ngeen am war a am njaboot, te seen njaboot dañoo war a nekk ñu baax, seen njaboot dañoo war a nekk ñu jub. Bu boobaa da ngeen defaraat seen toogaay, c'est parce que du ngeen topp bànneexu sëy ba fàtte seen njaboot. Waaw, ba fàtte seen njaboot. Te itam yar bis bu leen Yàlla mayee njaboot, xam naa incha Allahu taala bu ma jeexalee te mu sayt naa ñëw ci jigéen bu amee, bu ëmbee, naka la ko jëkkëram di toppatoo ba muy am doom, bu amee doom ba ca tudd maag lépp, incha Allah dinaa ci ñëw. Waaye bu fekkee Yàlla may na leen njaboot, li jëm ci wàllu yar ak jubbanti, loolu tamit yéen ñaar yéen a ko bokk, yéen a ko séq. Kenn ku nekk dafa am rôle bu mu cay jouer. Parce que bu dee dugal école, wàllu financièrement papa moo ko yor, mooy seet tamit école bu baax mu dugal ko fa. Ah, waaye yow mi nga xam ne yow yaay yaa nekk ci kër gi, waaye léegi nag tabaarakallaahu ndey ak baay yépp kenn nekkatul ci kër gi. Loolu tamit bokk na ci li manqué xale yi léegi ci wàllu seen wàllu tarbiya. Waaye ndey moom moo gën a jege xale bi parce que moo ëpp lu muy nekk xale bi. Bu ko defee kooku ci wàllu jikkoom di ko orienté ci ay jikko yu baax, kooku tamit ndey war na cee góorgóorlu. Kon bàyyi nay faj, di dundal, di fay école, di jubbanti, waaye yaay tamit nay jubbanti di yar ci wàllu jikko. Bu dee góor mu xamal ko ne ko jigéen, palaasu jigéen ñi du sa fowukaay. Bu dee jigéen mu xamal ko ne ko palaasu góor ñi du sa fowukaay. Buy togg indi ko ci waañ wi, muy dëbb nokkas, di xolli soble, di def leneen ak leneen. Foofu lay jaaree tabaarakallah bu bés bu amee jëkkër kenn du ko jàngal ci kër néegu sëyam nu muy toggee, kenn du ko jàngal nu muy duggee ci waañ. Bu fóot jotee nga ne ko kaay toog, donte ne day toog ci sa wet rek, moom nay fete rek, bu setul it nay fete rek, boo paree settali. Kenn du ko jàngal nu muy fóotee. Liggéeyu jigéen yépp nga jàngal ko ko, waaye ngeen gën a nag bàyyi xel ci yar bi, xamal ne góor sa place du jigéen ña, donte ne ay xale ngeen. Jigéen sa place du góor ña, donte ne ay xale ngeen. Parce que gis bëri na fi xale yoo xam ne tey bu ñuy wax ak yow, tawwee ko ba ñuy tawwee ko, melastiku ba ñuy melastiku, da lay leer na ñii yàgg ci biir jigéen ñi moo leen melloo nii. Jigéen kenn, góor kenn du ko bàyyi muy fowoo ko jigéen, parce que day dem ba jël seen jikko jigéen complètement. Waaw, wallahi alazim. Léegi da ngay xool ay góor. Man nit mas naa wax ak man, waaye bi mu waxee ba joxar bi baaraam bi téenal kii bi nii, daal di wengal bopp bi, wax ba pare daal di tàpp fii. Ma ne ko bismillahi rahmaani rahim, jàmm. Yow yaa ngi seetlu sa bopp. Mu ne ma lan laa def? Xool moom bàyyiwul xel sax la mu def. Ah, ma ne ko sëñ bi, yow tamit góor nga. Mu ne ma waaw, lu xew? Mu ne ko ni ngay waxee benn, ni ngay waxee dafa jigéene, j'ai geste jigéen la, na góore. Aha, dafa war a góore. Ji góor bu waxee dañoo war a xam ne góor a wax, bu doxee ñu xam ne góor a dox, bu jëfee ñu xam ne góor a jëf. Waaye koo xam ne day dox nga di ko seen naan kii góor la wala jigéen la, koo xam ne day wax nga di ko dégg kii wax góor la wala jigéen la, di def ay geste ñu naan kële góor la wala jigéen la, na góore. Aha, dafa war a góore.